Asalaamualeykum mbokki réew mi, asalaamualeykum mbokki àddina. Bis bu rëy bi nag ñëwati na. Ban bis? Mooy journée coranique bu daara Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara ji, bi ñuy def fii ci këram gi nga xamante ni moo nekk fii ci Fogny, ñu tuddee ko Kër Baay Buur, di septième édition. Mbokk yi, mi ngi noonu nag. Bis bi kañ la? Le 6 janvier, di samedi bii di ñëw, incha Allahu rabbi, fii ci Fogny ci Kër Baay Buur. Mbokk yi, ni ñuy def, ñu ñëpp dañuy ànd déglu ki nga xamante ni mooy coordonnateur bi di Serigne Maodo Sow, bi nga xamante ni tabarakallahu fii ci daara ji nekk ci fii Kër Baay Buur, moom lañ teg ci loxo muy coordonné li nga xamante ni mooy journée coranique bi. Kon noonu na ànd ñu ñëpp jox ki nga xamante ni mooy Serigne Maodo Sow kàddu gu mu wax ñu bis ba naka lay demee.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Alxaaj Meng. Mbokk jullit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen nuyu, nuyu lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen nuyoo fii ci Tiwaawoon, ci daara Cheikh Sayid Mouhamadul Mansour Si radiallahu taala anhu. Di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi xalifa général de Tidiane Sy Babacar Sy Mouhamadul Mansour, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Di nuyu mboolem njabootu Cheikh Alxaaji Malik lépp, di leen yëgal bés boo xam ne ndigal la bu jóge ci xalifa bi, mu jaarale ko ci doomam, jarbaatam, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Mansour. Du mooy journée daara Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour radiallahu taala anhu bi ñuy organiser fii, te ren nekk septième édition bi, ñu koy organiser fii ci Tiwaawoon, incha Allahu, bu ci Yàlla andee, samedi le 6 janvier 2024 à partir 9 heures bo 15 heures, bu ci Yàlla andee, incha Allah. Ñu ngi ci invité ñëpp. Kon ñu jox kàddu bi sunu mbokk, sunu rakk, sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sakho, mu wax leen programme bi ni muy demee, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki jullit yi ngay seetaan fii ci suñu jotaay bi ñu toog di keppaaru Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour, di daara Serigne Mansour si borom daara yi, fii ci Tiwaawoon, ci quartier Foñu, te ki Yàlla teg ci bopp bi di Cheikh Seydi El Hadji Malick Sow, mu yor daara ji ci ndigalal Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour si ak mboolem ay njabootam. Kàddu nuyoo mi ngi jógee ci keppaar gi, jëmale ko ci mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan jotaayu tey bii nga xam ne li ko sabab mooy waajtaayu bis bi nga xam ne yàgg nañ koo faral di amal, muy bisu Alquran, di journée coranique, waaye di bisu delloo njukkal Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour si borom daara yi, mi nga xam ne liggéeyal na lislaam liggéey bu yaatu ba war a ba jagoo ñu amal ko bis boo xam ne danañ ko ci delloo njukkal. Yàlla dogal bis boobu nag di bisu Alquran, ñu yàgg koo amal, ren di juróom-ñaareelu édition bi. Mu nekk bis boo xam ne mën naa ne journée bi yépp lay jël, jëlee ci ndigal ci xalifa bi, mu jaare ko ci taawu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ak di xalifaam di Cheikh Ahmed Tidiane, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mansour, ak mboolem ay rakkam yépp. Tabaarakallaahu, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, bis la boo xam ne danañ ci fesal liggéeyu daara ji, fesal fi xale yi nga xam ne ñoom ñoo mokkal Alquran ci daara ji ci mokkalin wu rafet, waaye fesal fi yenn ci njàngale xadaral malikiya, muy njàngaleem enseignement wu xadara Seydil Hadji Malick Sy. Moo waral incha Allahu bis bi ajjuma mën nañ ne lay tàmbali, ndax ajjuma bi ci ngoon danañ fi amal xadratul juma bu yaatu boo xam ne mboolem ku dëkk biir Tiwaawoon wala nga nekk fu génn Tiwaawoon te am yéene teew ci bis bi, boo ñëwee xadara boobu dinañ ko fi amal à partir de 17h30 incha Allah. Boo xadara ba weesoo, danañ fi amal waxtaan wu ama am solo ci diggante bu yemamaay ci wàllum heure, ci waxtu woo xamante ne nit ñi fi toog danañ ko mën a jëriñoo. Bu ñu paree ca loolu nag, mën a def xéewul yeeg ya ca aju, daal di noppalu ba ca ëllëg sa, muy bisu samedi bi incha Allah. Bu ñu xëyee ci samedi bi, programme bi muy commencé 9h 0 minute, ci la ñuy def mise en place bi. Gën ngaa yàgg 10 heures fekk na gan yépp teew, ñu commencé programme bi. À partir de 11 heures programme bi démarré. Kàddu yi fa war a jóg jóg fa, liñ fa war a wax ñu wax ko fa. Su ko defee nag, incha Allahu taala, ñu jox xale yi nga xam ne ñoom ñoo mokkal Alquran ci daara ji te jëlee lépp ci biir daara ji, ñu yëkkati lenn ci ay ayat quraniya ci li ñu mokkal. Suñu noppee, ñu jox leen seeni diplôme yi firndeel ne ñoom kat mokkal nañu Alquran fii ci daara Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour. Bu ñu noppee ci loolu nag, Amal fa thème yoo xam ne thème bu am solo lay doon, boo xam ne dina jëriñ mbooleem ku koy déglu. Gannaaw loolu ñu jox sëriñ bi mu daal di waxtaan, ñaax njaboot gi, su ko defee daal di def ñaan, incha Allah ñëwee ko ba beneen yoon. Su ko defee mbokk yi, noonu la programme journée daara Serigne Mansour Sy borom daara yi fii ci Tiwaawoon fas yéene tëddee, incha Allahu taala. Ñu ciy woo nag mbooleem jullit ñëpp, di woo mbooleem am di jàmm yi, képp kuy wax baatu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñi ngi lay woo ci bis bi di samedi bii ñu dëkkmal, le 6 janvier, incha Allahu taala. Bu ko kenn tardé. Di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen ni ko sëriñ bi waxee, tabaarakallahu, bis ba noonu lay tëddee. Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi nag bu wootee, fépp fu waay ne ci àddina da ngaa war a ñëw wuy si, ndax ku mu jàngalul kala jàngal, Seydi Mouhamadou Mansour moo ko jàngal. Waaye bis ba nag taalibe yi dañ cee def lu am solo, mooy rendre ci hommage koo xamante ni moom la ñuy wax Soxna Asi, di doom ci Seydi Mouhamadou Mansour borom daara, di jàmbaar nga xamante ni moo créé woon nag fondation Mame Fawade Wellé. Jàmbaar yi fëkk tëdd jooju lañ ciy rendre hommage. Waaye nag di ci rendre hommage jàmbaar yi Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji, muy kan? Muy sunu baay Dame Diop Mansour mi nga xamante ni moo ni woon Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour, jumaa ji jaral na ma jaay sama kër ba mu jeex tàkk ngir jumaa ji pare. Kon mbokk yi, bis boobu daal ñu ngi leen ci woo, le 6 janvier la, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, loolu mooy bis bi. Waaye nag ñu ngi ciy woo les autorités de Tivaouane, di ci jiital ki nga xamante ni nag mooy Demba Diop Sy bi nga xamante ni c'est le maire de la ville de Tivaouane. Ñu ngi koy woo ci bis boobu. Ku ne xam na digganteem ak Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi. Ñu ngi ciy woo ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu, jàmbaari fëkk tëdd jooju, l'infatigable. Waaye ñu ngi ciy woo tamit ki nga xamante ni mooy Mouhamadou Diagne ci Mbeng, directeur HLM, nga xamante ni mooy président TBF. Di ci woo ki nga xamante ni mooy Abdou Ndéné Sall, surtout Demba War Joor boobu nga xam diggante maamam ak Sidi Hadji Malick, ku ne xam na ni altine ak talaata la bis doxu fa. Waaye di woo nag la conseil départemental, la présidente conseil départemental Seynabou Gueye Touré, ñu ngi lay woo ci bis bi. Honorable député Yaya Diallo bàyyiwul la, waaye Yélimine Goumbala, surtout Ayoba Lal Sarr bi, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Mbokk yi, ñuy wax ni daal bisu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi, ku ñu ci woo ñépp a war a bàyyi li ñuy def ñëw. Mbokk yi, le 6 la, ñu ngi leen ci woo yéen ñépp, incha Allahu rabbi. Di leen wax ni leen nag ki nga xamante ni mooy conférencier ba mooy Cheikh Ahmed Tidiane Sakho moo koy def. Waaye nag ki nga xamante ni nag moo koy teewe présider ko mooy ki nga xamante ni moom lañ tuddee maamam Cheikh Seydil Hadj Malick Sy, di Serigne Mame Malick Ibnu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi. Mbokk yi, le 6 a ngi noonu daal, ñu ngi ci woo ñëpp, na ñëpp ñëw ci teewaayu Serigne Maodo Sow, ci teewaay ñi nga xamante ni Serigne Mouhamadou Mansour moo leen jàngal alquran. Kon bis boobu le 6 daal, man Alhaji Mbengue Diop ak tous les communicateurs traditionnels ak ñi nga xamante ni ñooy presse locale bi, ñun ñëpp nañ ci teew. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.